صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
إنني أثني على غير ملهم ولا أستكي للخير من فقد أنهم. ألا إنني أثني على غير.
Pot de Nouvel An, cabinet médical Cheikh Mouhamadul Bachir nekki fi nga xam ne si nii moom mooy Sam Diakhaté, année bi nga xam ne si nii moom mooy 2023. Ki nga xam ne moom mooy docteur Balla Mbacké Mboup dajale woon personnel bi nga xam ne moom moo nekkee fii ci cabinet Cheikh Mouhamadul Bachir, saafonte waxtaan ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci bërëb bi, yëkkati ay kàddu sant, waaye tamit jagleel ko ki nga xam ne si nii moom moo nekk médecin bi di docteur Balla Mbacké Mboup. Ginnaaw loolu am benn yu am solo yoo xam ne si nii fàgg woon nañ ko. Ki nga xam ne moom mooy docteur Balla Mbacké Mboup moo tëj kàddu gi ci kàddu yi, ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet di seetaan Xidma, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ca dëgëral ko ba lépp lu mu yéene ci yoon wi ak ci lislaam gi mu def ci lu kaw njot. Di nuyu kilifa ak Saam Jaxate di sëñ Amsatu Jaxate, di ñaan suñu borom dëgëral ko ba li nga xam ne mooy ndonol waajuram bu baax sëñ Xaadim Jaxate mu def ci lu kawe njot, ci ànd kook mbokkam yëpp, ànd kook rakkam yi. Di ko jaalewaat bu baax sunu kilifa bu baax googu di sëñ Xaadim nga xam ne fan yi la fa jógee, di ñaan sunu borom dolli ay leeram fa mu nekk. Gannaaw loolu nag, xam ngeen ne keroog personnel cabinet médical bi def nañ fi ab pot doon ko def ci ndorteelu at mu bees mi. Pot boobu nag médecin chef bi, directeur bi ak personnel bi yëpp ñoo ko seqoon, waaye seq ko aussi population Saam yi nga xam ne ñooy jëfandikoo cabinet médical bi. Li tax ñu def ko nag mooy sargal ñëpp rek, sargal personnel bi ci liggéey bi ñu fi def ci at mu bees mi, waaye ndokkeel waa Saam Jaxate yi nga xam ne ñoom def nañ cabinet médical bi di seen cabinet. Bañ ko defee nag, woo woon ci ñi nga xam ne ñooy relais communautaire yi ci nekk ci koñ bi, cay jot la sunuy waxtaan ak sunuy jëf ci ca ki nekk ci njiital relais yooyu di Masata Jaxate. Masata Jaxate jël na fa kàddu, wax fa wax yu am solo, daal di fësalaat yéeneem ci liggéey cabinet bi, waaye fësalaat Pastef relais yëpp ci ànd ak ñun liggéey boobu ba li nga xam ne waa Saam Jaxate bëgg nañ ko ci wàllu santé ñu mën ko ci am. Représentant personnel bu si wax na wax collaboration bi nga xam ne am na ci biir cabinet bi ak esprit de famille bi nga xam ne am na fi. Wax na ne cabinet médical bi daanaka mooy seen kër, ndax liñ fi nekk ci duñ ko nekk ak seen njaboot. Bu ko defee nag ñu rafetlu lool waxtaan bi nga xam ne taxawaay bi nga xam ne seen docteur Mboup am na kook ñoom. Gannaaw gi nag la docteur bi jël kàddu wax tuuti ci cabinet bi. Li mu ci wax daal, liñ ci mën a jàpp mooy 2 at a ngi nii cabinet bi am, ndax janvier 2021 lañ ko tàmbale woon, tàmbale ko ci ndigalu Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, waaye di kilifa ak docteur Mboup moom ci boppam. 2 at yi nag liggéey nañ ci lu am solo. Bi ñu Yàlla mayee nag ñu fekkee at yooyu, fekkee at mu bees mi, ñu ne kon baax na ñu woo personnel bi yëpp, wax leen liñ fi liggéey, waaye sargal leen aussi ci liggéey boobu. Cabinet bi ñuy tàmbale daanaka ñeenti pièces rek la woon, ñoo xam ne docteur bi am consultation médecin la woon, consultation infirmier, sage femme ak cabinet dentaire. Waaye dañoo dox tuuti rek, askanu Saam ak li ko wër xamal ñu ne ab maternité mun a fay ñàkk. Ci lañ fi defee maternité, waaye fekkoon na nag commencé woon nañ fay accouchement. Mi ngi rappelé sax ne xale bi fi njëkk a juddu te juddu fi janvier 2021 boobu may wax, li ci yéeme mooy baayam borom Tuubaa la tudd, Cheikhul Khadim.
Ndeyam tudd Soxna Jaara Wadd. Xale bi bi mu feeñee it ñu duppee ko Cheikh Mouhamadou Bachir, Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu di firnde boo xam ne am na solo. Maternité bi it biñ ko ubbee keroog bis biñ ko inauguré, kenn ci matron yi nga xam ne moo fi liggéey di Kumba Fall moo fi njëkk a am gone di am Mbàkke Mbàkke, ñu tuddee ko Cheikh Al Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke. Kon yooyu yëpp ay firnde la yoo xam ne wane na ne sëriñ bi teg na loxo ci cabinet bi. Yàlla nañ ci Yàlla gën a dollee teg loxo. Li nga xam ne nag am nañ ko ci perspective pour année 2023 bi, wax nañ ko léegi, mooy yokk pièces yi ba nga xam ne danañ ci mën a am ab laboratoire, danañ ci mën a am ab salle échographie, waaye danañ ci mën a am ab salle de garde, ndax xam nga ne ba léegi salle de garde bi cabinet dentaire bi lañ defoon salle de garde. Bu ko defee nag ñu mën a ñoŋal cabinet dentaire bi, fexe ba moom it mu fonctionner, ndax nit ñi ñëw di fi mën a fajee seeni bëñ, di fi mën a def lépp loo xam ne mi ngi jëm ci gémmiñ ak bëñ. Loolu bokk na ci perspective. Loolu nag bu amee faw personnel bi aussi yokk, ndax danañu recruter ab laborantin, danañ recruter ab koo xam ne dana mën a def ay échographie ak yu mel noonu. Yooyu yëpp daal bokk na ci perspective yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci, bëgg nañ ko amal ci 2023 bi. Jëmmi cabinet médical bi sax dañ koy soppi mu doon clinique médicale, ndax xam ngeen ne cabinet bu demee bay def ay hospitalisation, ay accouchement, day taxaw taxawaayu clinique. Loolu aussi bokk na kon ci li nga xam ne yéene nañ ko ci def ko ci at mii di ñëw wala at yi ciy tegu. Loolu nag buñ ko mënee am, liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi ko seq fii ci cabinet bi moo tax ñi ciy gërëm ñëpp, di sant nag ñi nga xam ne ñoom lañ war a njëkk sant, mooy population Saam yi nga xam ne cabinet bi def nañ ko seen cabinet. Ñoom ñëpp fi lañu ñëw, donte moo leen gën a jege sax, waaye nag xam nga nit moom fu mu gis njariñam rek fa lay dem. Te jàpp nañ ne ñi fi ñëw wax nañ ne xale yi dañ leen di accueillir bu baax, faj mi am na yoon, aw na yoon, ba nga xam ne nit ñaa ngi jóge fu nekk di fa ñëw. Loolu nag ndimbal suñu borom la, waaye taxawaayu personnel bi la aussi. Ñu leen di ñaan rek ñu gën ko yokk, gën a yokk seen pas-pas, gën a yokk seen farlu ci liggéey bi. Bu ko defee lépp lu ñu fi am rek ñu mën koo bokk ak ñoom, waaye bokk ak askan yépp ci ay yiw yoo xam ne dana juddoo ci faj googu jëm ci ñoom. Maa ngi santaat ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp. Du ma wax kenn bàyyi kii, ndax biñ tàmbaleeg léegi am na personnel bu fi nekkoon ca jóge fi, ñooñu it fañ dem maa ngi ñaan ñu am fa promotion. Ñi fi nekk ren it nekk fi fan yi, buñ fi jógee ñu am poste boo xam ne moo gën fii ñu nekk. Maa ngi leen di sant bu baax, di santaat Masata, di santaat population Saami, di santaat képp koo xam ne daal am na ay yëngu yoo xam ne mi ngi jëm ci cabinet bi. Di ñaan nag sunu borom bàyyi ñu fi ba déwén ñu defaat po bu mel nii, personnel bi yokk, ressources yi yokk, jumtukaay yi yokk, lépp yokk rek, ñu ànd yokk, muy doon njariñul waa Sam Jaxate yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.